إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala jaamu Yàlla yi mag yi ñu génn, Yàlla nañ ko Yàlla nangul, waaye Yàlla ñu Yàlla dëppale ban mën a taqoog jaamu sunu Borom subhanahu wa taala comme niñ ko gërëmee moom Yàlla ba baa ñu koy wuy. Comme niñ ko xamee, ñu dellusiwaat ànd ak yéen wéyal jotaay bii ñuy amal ci risaala bi di shurutu salaati wa arkaanuha wa waajibatuha li cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Gannaaw bañ noppali ko ab diir, sunu jotaay bi mujj ñu ngi àndoon ak yéen ci njeextalu shurutu salaa, mooy sarti julli yi. Sunu jotaay bi mujj biñ fi mujjee amal, jeexaloon nañ chart yi aju ci wàllu julli. Tey bi idnillah dañuy ibbi beneen xët, te mooy wax lu jëm ci arkaan yi, mooy arkaanu sola, mooy ponk yi, ponk julli. Julli ni mu amee ay charte, nga xamante ni benn mënta ñàkk ci charte yooyu, noonu la amee ay ponk. Ponk yi tamit benn mënta ñàkk ci biir julli gi. Alhamdulillah. Kon loolu nañu ànd ak tey, te ànd ak tey boog almusannifu rahimahullahu taala. Qaala almusannifu rahimahullahu taala: wa arkaanu salaati 14: alqiyaamu ma'a alqudrati, wa takbiratu alixraami, wa qiraatu alfatixati, walrukuucu walrafcu minhu, walsujuudu ala alaacdaai alsabcati, walictidaalu minhu, waljalsatu bayna alsajdatayni, waltumaninatu fi jamici alarkaan, waltartiibu, waltashahhudu alaxiiru, waljuluusu lahu, walsalaatu ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallama, waltaslimataan. Kon lii mooy ponk yi nga xamante ni julli amee na ko, mu toll ci 14 ponk. 14 ponk. Almusannifu rahimahullahu taala daf ko tudd ijmaalan, daf ko tudd ci mbambasal, mais dina ñëw ci teqale gi insha Allah. Al arkaan nag buñ ko waxee jamcu la ci rukn. Al arkaanu jamcu ruknin. Al arkaan pluriel la, mbooloo la ci ar ruknu. Ar ruknu nag fi lugati dañuy wax ni mooy jaanibu shay'i al aqwa. Tey bu ma leen ko doon misaal ci jàkka ji ñu toog, poto yi nga xamante ni moo téye dal bi dañ koy tuddee ay arkaan, dañ koy tuddee ay arkaan. Poto yi dañoo am solo lool ci jàkka ji, ndax Bu dul woon poto yi, gal bi dafay, lu muy def, day daan, day wàcc. Julli noonu la amee ay ponk. Ponk yooyu bu ci absenté rek, julli gi du baax. Moo tax fil istilaax, bu ñuy wax, bu ñuy xamle lan mooy ponk, dañuy wax ni mooy ma tatarakkabu minhu al ibada, mooy li nga xamante ni jaamu Yàlla gi ci lay formé woo. Maanaam fi nekkul, jaamu Yàlla gi du existe, du baax. Biduniha la tasixu al ibada. Comme niñ ko rombe woon ci arkaanul wudu, waxoon nañ ci ponki njàpp ni bu ci benn manqué ci ponk yooyu, njàpp li du baax. Naka noonu ponk yi al musannif rahimahullahu taala di bëgg a tudd, bu ci manqué ci julli gi rek, julli googu du baax. La amdan wala sahwan wala jahla. Moo xam yaa ko tey, wala da nga koo fàtte, wala da nga koo réere. Kon lu am importance la. Yaani arkaanu salaa, ponk julli dafa am solo. Moo tax jullit bi war naa xam lan mooy ponki julli dëggi-dëggi, xam xam gu wér, du xam gu muy làmbatu. Ndax xam ponk yooyu ci la wérug julleem aju. Réere ko tamit day tax julli gi du wér. Ndax bari na ci ñoo xam ñu ngi julli mais julliwuñ. Maanaam julli googu, julli gi kenn du ko jàppee julli, ndax dafa manqué ay ponk yu bari. Gis nit koo xam day julli, mais boo xaymaa julleem li mu manqué ci ay ponk lu bari lay doon. Mën naa am jahl moo ko lal, wala tayeef, wala lu mën a doon. Mais ala kulli xaal, ponk yi ñu bëgg a tudd, bu ci manqué ci julli gi, julli googu baaxul. Qaala rahimahullah, mu ñëw ci tafsil bi, mu ne: arruknu al awalu alqiyaamu maa alqudrati. Alqiyaamu maa alqudrati. Bada almuallifu rahimahullahu taala bilqiyaam liannahu saabiqun ala jamii al arkaan. Kon nee na ponk bi njëkk ci ponk julli mooy alqiyaamu, mooy alqiyaamu ma alqudra, mooy taxaw bu fekkee mën nga ko, taxaw su fekkee mën nga ko. Lan moo tax mu tàmbalee ci taxaw, alqiyaam? Ndax alqiyaamu mooy taxaw boobu mooy ponk bi jiitu ci ponk yépp. Maanaam yeneen ponk yépp day ñëw ci ginnaaw ba nga bi nga taxawee. Kon yajibu fi salaati alfardi an yusalli almaru qaiman ida kaana qadiran ala alqiyam. Kon day war ci nit ki bu fekkee dafay julli julli farata, mu taxaw su fekkee mën naa taxaw. Kon man salla jalisan ma qudratihi alayhi lam tasix salaatuhu. Kon ku julli toog, du julli farata toog, fekk mënoon naa taxaw, ndax julli googu dana wér? Ah, julli gi wérut. Lan moo tax? Ndax taxaw ci julli farata ponk la. Taxaw ci julli farata ponk la. Su fekkee dafa mën a taxaw, taxawul mu toog julli, kooku bu jullee julli gi wérul. Qaala rahimahullah, mu ni wa dalilu qawluhu taala: xaafidu ala alsalawati walsalaati alwusta. Mu ni liy tegtale ni alqiyaamu, taxaw ci julli farata, ponk la ci ponk julli yi. Muy tegtal bi mooy waxu borom bi subhanahu wa taala, wax ji mu wax ni xaafidu, wattu leen, sàmmonte leen ak julli yi. Xaafidu ala salawaat, sàmmonte leen ak julli yi, ay fexe leen julli yooyu ngeen koy julli ci waxtoom, waaye lam laaj lépp daje ca, waaw, ca charte ya, ca ponk ya, ca wareef ya, ci lépp lu julli di laaj rek mu daje ci julli googu, ngeen sàmmonteeg moom. Gannaaw gi mu ne wa salaatul wusta, Na ngeen sàmmoon teeg ba léegi salaatul wusta. Wa salaatul wusta ala qawli akthari ahli alilmi hiya salaatul asr, kama marra maana fi durusi saabiqa. Salaatul wusta bi ñëw ci aaya bi, li ëpp ci waxu borom xam-xam yi, donte am na ak juyoo, waaye li ci gën a bëri te sunna di ko tegtale, mu nekk wax joo xam ne wax ju dëgër la, mooy julli tàkkusaan, mooy julli tàkkusaan. Loolu xadiisu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yowm alxandaq da koy tegtale, mooy bi kuffaar yi doxee ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ñu muxaasara Madina, ci mu julli salaatul asr. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dani: shagaluuna an salaati al wusta. Gannaaw gi mu teg ca lan? Mu tekki ko, mu ni salaatul asr. Kon borom bi nee na nan wattu julli, nan sàmmoog julli, rawatina julli tàkkusaan. Gannaaw gi mu ni: wa quumu lillahi qanitin. Hada huwa shaahidu fi l aaya. Wa quumu, wa quumu mooy shaahid bi ci aaya bi, wane ni alqiyaamu ruknun min arkaan alsolaa, mooy taxaw ponk la ci ponk julli. Wax ji mu wax ni qaanitiin, ay xaashiina dalilina bayna yaday illahi subhanahu wa taala, mooy taxaw bi bu mu nekk taxaw noonu rek, mais taxaw la boo xam day ànd ak toroxlu ak teewlu ci kanamu sa borom subhanahu wa taala. Kon laaya ji dalil la buy wane ni alqiyaamu, te mooy taxaw, ruknun min arkaan alsolaa, ponk la ci ponk julli. Wa yadullu aydan ala anna alqiyaama ruknun min arkaan alsolaa xadiisu Imran ibn Xusayn radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: salli qaa'iman, fa in lam tastati' fa qaa'idan, fa in lam tastati' fa ala janb. Rawahu al-Buxaari. Bokk na ci liy tegtale li wane ni taxaw ci julli farata ponk la ci ponk julli, mooy xadiisu Imran ibn Xusayn. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama daf ko wax ni: salli qaa'iman, jullil nga taxaw, jullil nga taxaw. Fa in lam tastati, su fekkee nag lott nga ci taxaw, maanaam munoo taxaw, mu ni ko fa qaa'idan, na nga toog. Mu ni ko fa in lam tastati, su fekkee mënoo toog, fa ala janb, na nga jullee wet. Kon xadis bi day tegtale ni taxaw ponk la ci ponk julli. Amma fi salaati naafila, bu fekkee nag julli bi julli naafila, foofu dana dagan ci nit ki mu daal di julli toog. Waaye bu jullee toog fekk mën naa taxaw, boobaa dafay am xaaju tiyaaba ki taxaw. Waaw, loolu li koy tegtale mooy xadiisu Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: man salla qaiman fa huwa afdal. Ku julli taxaw fa huwa afdal, ay julli naafila nga julli taxaw, huwa afdal, moo gën. Mu ni wa man salla qaa'idan, ku julli toog nag, mu ni falahu nisfu ajri al qaa'im, da ngay am xaaju tiyaaba ki taxaw. Kon dagan na ci naafila nga julli toog. Kon julli naafila, qiyaam foofu du lun la forcé.
Bu la neexee nga taxaw, bu la neexee nga toog, waaye boo taxawee moo gën, ndax boo taxawee da ngay am payoor gu mat sëkk. Waaye fekkee da ngaa mën a taxaw nga toog, boobaa xaaju tiyaaba ku taxaw ngay am. Amaa nag bu fekkee nit ki dafa feebar, maanaam feebar moo tax mu toog, moom mënta taxaw, dafa feebar, wala mu nekk ci tukki, nit ki jaamu Yàlla yi mu daan def ci jamono ji muy wér, jaamu Yàlla yooyu su fekkee dafa feebar wala mu nekk ci tukki, borom bi subhanahu wa taala daf koy bindal tiyaaba yooyu. Moo tax ñëw na ci xadiisu Abi Muusa radiyallahu anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni: ida marida al abdu aw saafara kutiba lahu mithlu ma kaana yacmalu muqiman saxiixa. Rawahu Buxaari. Xadiis Abi Muusa, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na jaam bi de bu fekkee dafa feebar wala mu tukki, nee na dañ koy bindal kéem lam doon jëf ba muy nekk ku wér, ba muy nekk al muqiim, da ngay nekk sa dëkk tukki woo, lay bindal tiyaaba yooyu. Wa kadalika bi ngay wér, tiyaaba ya nga ci jëf ya nga doon taxawee, borom bi subhanahu wa taala di la ca bindal tiyaaba, jëf yooyu boo feebaree sax day continuer di la ko bindal subhanahu wa taala. Kon alqiyaamu, te mooy taxaw ci julli farata, ponk la, ponk la ci ponki julli, lu mat a xam la. Qaala rahimahullah: athaani takbiratul ihram. Nee na ñaareelu ponk bi mooy takbiratul ihraami. Takbiratul ihram mooy kàbbaru armal, mooy kàbbaru armal. Wa hiya awalu takbirati sola. Kàbbar boobu mooy kàbbar bi jiitu ci kàbbar julli. Kàbbar jiitu ko, mooy kàbbar bi ngay njëkk a wax, maanaam kàbbar bi nga xamante ni moom moo lay dugal ci biir julli gi. Moo tax dañuy wax ni takbiratul ihraami fi salaati kal ihraami fi lxajji wal umra. Takbiratul ihram mi ngi mel ni al ihram fi lxajji wal umra. Ki demoon di aji wala muy umra, su xasee ihram, te mooy armalu, jëf jooju mu def noonu dafa am lu muy waral ci kaw. Wa kadalika takbiratul ihram, ku xasa taxaw ba ni allahu akbar, wax takbir boobu, takbir boobu dafa am lu muy waral, dafay am lu muy waral ci kaw. Moo tax lu tax ñu tuddee ko takbiratul ihram mooy nit ki bu ko xasee wax ba dugg ci biir julli gi, mbir yu bari yu daganoon ci moom dafay mujjee xaram ci moom. Mbir yoo xam ne daganoon la ci moom dafay mujjee nekk lu xaram ci moom. Masalan lekk ak naan lu daganoon la ci moom lu jiitu mooy allahu akbar. Wa kadalika al kalaam, mooy waxtaan, wax daganoon na ci moom lu jiitu muy kàbbar. Waaye bi mu ne allahu akbar rek dugg ci biir julli gi, kooku mbir yooyu daganoon ci moom dootul dagan ci moom. Su waxee allahu akbar, wëlbatiku xëcci butéelu ndox bi naan, est-ce que julli googu wér na? Julli gi du wér. Naka noonu mu wax wax joo xamante ni amul relation ak julli gi. Kon takbiratul ihram Te mooy takbir bi ngay njëkk a wax ci julli, loolu lay waral ci yow. Loolu tax ñu tuddee ko takbiratul ihram. Kon loolu ponk la ci ponk julli yi. Siixa nag, siixatu takbir, maanaam kàddu gi ñuy jëfandikoo ci takbir boobu mooy allahu akbar, qawlu allahu akbar. Loolu la amatu ahlil ilm wax, maanaam mënuñoo jëfandikoo beneen kàddu bu dul allahu akbar. Loolu tax Ibnu Qudama rahimahullahu taala fi lmughni mu ni wa ala hada awaamu ahli lilmi fi lqadimi walxadis. Mu ni wax jooju te mooy julli du mën a fasoo lu dul ci kàddu gi di allahu akbar. Mu ne loolu lu ëpp ci borom xam-xam yi ci nañ mas a nekk, loolu lañ mas a wax ci lu jiitu ak li mujj. Kon kàddu googu mooy kàddu gi nga xamante ni mooy tax nga mën a tàbbi ci biir julli gi, mooy allahu akbar, mooy tax julli gi fasu. Kon beneen kàddu bu dul allahu akbar soo ko waxee julli gi du fasu. Ku mel ni Abu Xanifa rahmatullahi alayhi, moom dafay wax ni tanaqidu salaatu bi kulli dikrin xaalisin lillahi jalla wa ala. Nee na bépp zikr boo wax bu sell ñeel sunu borom subhanahu wa taala, te namm ca màggal ko moom borom bi wëlis kaneen, comme allahu akbar, wala nga ne allahu alkabir, wala nga ne allahu ajal, wala nga ne allahu a'zam wa naxwi dalik, nee na julli gi dafay fasu. Nee na julli gi dafay fasu, moo xam boo ci jëfandikoo. Waaye wa saxiixu ann alsalata la tanaqidu illa bi qawli allahu akbar. Waaye li wér mooy julli gi du mën a fasu mukk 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 lu dul kàddu gi allahu akbar, ndax loolu mooy li sax jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam alqawliya wal fi'liya. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam looloo sax jóge ci sunnaam, moo xam sunna bu ñuy wax la wala bu ñuy jëf. Boo delloo ci sunnaam, mooy sunna alqawliya, loolu nga fay fekk. Naka noonu jëfam loolu la doon def, te toxalewuñ fenn loo xamante ni sax na jóge ci moom lu wuteeg loolu. Naka noonu jëlewuñ ko ci ay saxaabaam tamit ridwanullahi alayhim. Kon julli gi du mën a fasoo lu dul ci kàddu googu allahu akbar. Kon nit ki bu fekkoon dafa ñëw taxaw tey yëkkati ay loxoom wax ni allahul kabir, est-ce que julli gi fasu na? Julli gi fasuwul. Wala mu ne allahul a'zam, julli gi fasuwul, lu dul day wax allahu akbar. Naka noonu kàddu gi bu fekkee nam ko waxee du noonu ba léegi julli gi fasoogul. Masal mu ñëw ni allahu akbar, madd baa bi, julli gi ba léegi fasoogul. Wala mu ni allahul akbar, ba léegi fasoogul. Kon kaddu gi fas julli gi mooy allahu akbar, allahu akbar. Qaala rahimahullah, mu ni wa dalilu xadiisu taxrimuha altakbiru wa taxliluha altaslim. Mu lii tegtal ni takbiratul ihram mooy kàbbar bi ngay njëkk a def, ponk la ci ponk julli yi. Mu ne xadiis bi mooy taxrimuha at takbiru, mooy nit ki li araamal ci moom, li daganoon ci moom, moo xam lekk la wala naan wala wax boo xamante ni dafa génn julli gi, mooy at takbir, ay takbiratul ihram. Soo xasee wax allahu akbar rek, yooyu la daganoon yépp day mujjee xaraam ci yow.
Mu ne wa taxliluha at taslim. Kañ lay daganaat ci yow? Boo sëlmalee, boo waxee assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum wa rahmatullah, boo xasee sëlmal. Loolu nag juzu la, hada alxadis juzu la min xadis Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu. Xadis bi musannif bi rahimahullahu taala indi fii ab xaaj la ci xadisu Ali ibn Abi Talib. Xadis ba mi ngi tàmbalee ci miftaaxu salaati altuhur wa taxrimuha altakbiru wa taxliluha altaslim, rawahu Abu Dawud wa Tirmidi. Qaala rahimahullah: wa ba'daha alistiftaaxu wa huwa sunna. Qawluhu wa ba'daha ay ba'da takbirati al-ihram. Mu ni wa ba'daha ay ginnaaw kàbbaru armal. Mu ne al istiftaaxu ay duaa al istiftaax, mooy ginnaaw ba nga taxawee nga kàbbar, lay ñëw ca gannaaw kàbbar boobu. Mu ni al istiftaaxu, lim namm ci al istiftaax mooy duaa al istiftaax, mooy ñaan bi nga xamante ni mooy ibbi julli. Mu ni wa huwa sunna, mu ni ñaan googu sunna la. Kon bokkul ci ponk yi, bokkul ci warteef yi, bokkul ci charte yi, mais ci sunnay julli la bokk. Sunna nag buñ ko waxee inda al fuqaha, ñoom liñ ci namm mooy ma thabata talabuhu bi dalilin shar'i min gayri iftiraadin wala wujub, mooy loo xamante ni dafa sax ci sharia, waaye sax gam sax nekkul lu ñu farataal wala lu ñu waral. Moom la ñu tuddee léeg-léeg al mandub aw al mustahab ci ñoom. Loolu mooy as sunna ci fuqahaa yi, ndax sunna dafa am ay itlaqaat yu baree bari inda al muhaddithin ak ci ñeneen ñi. Mais buñ ko waxee ci buntu fiq, liñ ci namm mooy loo xam dañ koo sopp, dañ koo sopp. Nit ki su ko defee da ci am tiyaaba, waaye su ko bàyyee du ci kenn du ko ci duma. Loolu lañ namm sunna ci ñoom. Waaye loolu nag bu ko dégg ba tax sunna yooyu nga koy bàyyi, bul dégg loolu ba tax ngay bàyyi sunna yooyu, ndax sunna yooyu mooy gën a complété julli gi. Maanaam sunna ci biir julli, ku ko bàyyi jeexitalul ci julli gi, waaye boo ko indee julli gi dafay gën a lan, dafay gën a mat. Bokk na ci yooyu, yarhamukallah, mooy du'a al istiftaax. Tey ki doon julli masalan fàtte ko, loolu teewul julli gi wér, teewul julli gi wér. Kon gannaaw ba mu kàbbaree dafay indi du'a al istiftaax sirran, da koy indi ci suuf, nekkul lu ñuy biral. Da koy indi gannaaw ba mu defee li ñu tuddee takbiratul ihram, ak gannaaw ba muy sóobu, avant muy sóobu bokk ci tari bi, avant muy sóobu ci tari. Loolu ci sunnaay julli la bokk, li ñu sopp ci julli la bokk. Rot na nag jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama bi siyagin mutaaddida, maanaam ci ay tëggin yu wuute. Moo tax aji julli ji léeg-léeg dafay indi bii, beneen yoon mu indi beneen, wa hakada, waaye du boole ñaari siixa ci benn julli. Maanaam tëggin yooyu rot ci ñaan googu, du jël ñaari tëggin mu wax ko ci benn julli. Waaye liy sunna mooy tey mën naa def bii, beneen julli mu def beneen. Comme siixa bi nga xamante ni al musannifu rahimahullahu taala indi na ko fii. Moom siixa bi mu indi mooy ban? Tëggin bi mu indi mooy ban? Mooy subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa taala jadduka wa la ilaha gayruk. Tëggin bii la indi.
Dañuy wax nag yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam du'a bi la ëpp lu mu daan jëfandikoo. Waaye nag léeg-léeg pour jëfee sunna yépp, tey boo defee bii, beneen yoon mën nga def yeneen seex yi nga xamante ni rot na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw gi ba mu indee du'a al istiftaax rahimahullahu taala, tekki na ko. Moo tax mu ni wa maana subhanaka allahumma ay unazzihuka attanziha allaiqa bi jalalik. Mu ni maana subhanaka allahumma li muy tekki mooy unazzihuka, maa ngi lay setal yow Yàlla subhanahu wa taala, attanziha allaiqa mooy setal gu yelloo sag màggaay ak sag kawe yow Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni wa bihamdika ay thanaun alayk, thanaun alayk mooy ñu ngi lay kañ yow Yàlla subhanahu wa taala. Fii nag almusannifu rahimahullahu taala alhamdu daf ko tekkee athana, alhamdu daf ko tekkee athana. Mais alhamdu comme li borom xam-xam yi wax ni mooy gayru thana, tekkiwul athana. Alhamdu mooy wasfu almahmudi bi sifaati alkamali maa almahabati wa taadim. Waaw, mooy nga melal sunu borom subhanahu wa taala ci ay melokaan yu mat subhanahu wa taala, waaye melal googu dafay ànd ak lan? Alxubb wa taadim, muy bëgg ak lan? Ak màggal, bëgg ak màggal. Lakin ixbaar boobu maanaam bu fekkee dafa répété wu, boobaa mën nañ ko tuddee athana. Mathalan comme fi xadiisi Abi Hurayra radiyallahu anhu inda Muslim, borom bi subhanahu wa taala ci xadis boobu bi muy wax dani qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayn. Borom bi foofu dañuy séddale naa as-salaa. Liñ nam foofu ci as-salaa mooy lan? Mooy fatiha. Nee na séddale na ko ñaar digganteem ak jaamu subhanahu wa taala. Mu ne ida qaala alhamdulillahi rabbil alamin, lu mu wax, lu mu ca teg? Xamidani abdi. Wa ida qaala arrahmani arrahim, qaala Allah azza wa jalla athna alayya abdi. Kon alhamdu kañ lay nekk athana? Mooy bu fekkee dañoo takraar, maanaam dañoo ixbaar moom subhanahu wa taala. Gannaaw alhamdu dañoo ixbaar beneen melo ci ay melokaanam, boobaa melokaan boobu day ñëw taxaw taxawaay athana. Amma bu njëkk bi moom kenn du ko tekkee athana, comme ni mu ko waxee fi rahimahullahu taala. Mu ni wa tabaraka ismuka ay albarakatu tunaalu bi dikrik. Mu ne albaraka, mu ni wa tabaraka ismuka boog li muy tekki mooy albarakatu tunaalu bi dikrik, mooy yow Yàlla subhanahu wa taala barke ñu ngi koy jotee, ñu ngi koy amee ci tudd la. Waaw, loolu ñu ngi koy amee barke ak dal ñu ngi koy amee ci tudd suñu borom subhanahu wa taala. Ndax tudd Yàlla, comme ni ko Yàlla waxee, ala bi dikrillahi tatmainnu alqulub, ci tudd suñu borom subhanahu wa taala ci la xol yi di mën a, ci lay mën a dale. Naka noonu ci la ñu mën a fàggoo liñ tuddee albaraka, te mooy barke.
Mu ni wa taala jadduka ay jallat azamatuk, maanaam mooy yow rëy na, màgg na sa dayo yow subhanahu wa taala. Wala ilaha gayruk, mu ni ay la maabuda fi l ardi wala fi lsamaai bi xaqin siwaaka ya Allah. Mu ni wala ilaha gayruk, li muy tekki mooy la maabuda bi xaqin, la maabuda fi l ardi wala fi lsamaai bi xaqin siwaaka ya Allah, mooy amul leen lu ñuy jaamu, moo xam ci kaw suuf la wala ci asamaan, ci dëgg lu la mooy yow borom bi subhanahu wa taala. Gannaaw ñaan googu mooy du'a al istiftaax, li ci topp mooy al istiaada, mooy muslu. Mooy su fekkee dafa def ñaan googu ba noppi, balaa mooy tàmbalee am njàngam, mooy jàng alquranul karim, dafay tàmbalee ci al istiaada, mooy muslu. Muslu googu nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax lu war la war a warul. Maanaam nit ki bu fekkee kàbbar na ba def du'a al istiftaax, lu jiitu muy jàng suuratul fatiha, dafa war a wax foofu, dafa war a istiaada, dafa war a muslu ba noppi. Ndax muslu googu muy def luñ waral la wala luñ waralul la, maanaam lu war la wala luñ sopp la. Boroom xam-xam yi dañ ciy seddalikoo ñaari xaaj. Am na xaaj boo xamante ni ñoom dañuy wax ni muslu lu jiitu ngay jàng ci julli loolu lu war la, loolu lu war la. Loolu Ibnu Hazm rahimahullahu taala toxal na ko fil Muhalla ci ay waxu boroom xam-xam yu bari, ku mel ni Ata wa Thawri wal Awzaa'i wa Daawud al-Zahiri. Ñoom loolu nañu wax, dañoo wax ni al istiaada mooy muslu googu ngay def lu jiitu ngay tàbbi ci njàng mi, loolu luñ waral la. Ñu tegtaloo waxu borom bi subhanahu wa taala: fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alshaytan arrajim. Fi borom bi subhanahu wa taala dani su fekkee da ngeen a bëgg a jàng alquranul karim, na ngeen muslu ci shaytan arrajim. Ñu ne qaalu wa fi l ayati amrun bil istiaada. Ñu ne aaya bi borom bi subhanahu wa taala dafa digle ñu sàkku muslaay ci moom subhanahu wa taala. Walqaaidatu anna al amra yufiidu al wujub ma lam taati qarinatun tadullu ala anna al maqsuuda bil amri al istihbaab. Ñu ne aaya bi dafay tegtale li ñu tuddee al amr, mooy ndigal. Te qaayida bi, règle bi li mu wax mooy lii di ndigal li muy jariñ mooy lan? Yufiidu maada? Al wujub, yufiidu al wujub. Dafay lim ñuy xamal mooy kon loolu dafa war. Fekk benn qarina ñëwul, mooy luñ ko lënkaleel luy wane ni loolu jubluwuñ ci lu war, mais dañ koo sopp. Te nee na ñoom loolu aaya bi loolu feeñu ci, amul benn qarina, benn luñ ko lënkaleel luy wane ni kon lu ñu sopp la. Moo tax Cheikh Albani rahimahullahu taala fi sifati salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, moom demin woowu la dem. Moom nee na gannaaw ba nga kàbbaree def du'a al istiftaax, nee na da ngay muslu. Moo tax mu ne summa yastaidu billahi taala wujuban wa yathamu bi tarkihi. Mu ni kiy julli su kàbbaree ba def du'a al istiftaax, ginnaaw gi dafay lan? Dafay muslu wujuban nag, loolu war la ci moom. Su fekkee daf ko bàyyi dafay am lan? Dafay am bàkkaar. Amma al jumhur ñoom waxuñu loolu. Lépp ci borom xam-xam yi dañuy wax, dañoo wax ni al istiaada te mooy muslu googu mustahabba, dañ koo sopp. Ñu daal di tontu ci wax ju njëkk ji ñuy wax ni amul benn qarina, maanaam lenn luy lënkale, luy lënkaleeg aaya bi luy wane ni muslaay lu jiitu ngay Jàng ci biir julli wala lu dul ci julli sax lu war la, ñu ne am na qarina, am na luñ ko lënkale loo xamante ni moo koy génne ci ndigal, ci amr, ci warteef googu, jëmale ko ci luñ sopp. Ñu ni lënkale googu yii la. Bi ci njëkk mooy xadiisul musii'u salaatahu, maanaam ki nga xamante ni dafa julli woon ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, julliwul julli gu baax. Bi ko yonent bi gisee bu julli ba noppi julliwul julli gu baax, mu ñëw di ko nuyu, mu ni ko dellul julli, julleegoo. Waaw, mu koy def di ko def ba muy yoon, mu ñëw waatal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ko mënul lu dul lii. Mu ni ko jàngal ma lu may def ba julli gi baax. Foofu dañuy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu koy jàngal daf ko wax ni ida qumta ila salaati fa kabbir thumma qra ma tayassara maaka min alqurani thumma arka ila axiri alxadith. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam foofu dani ko soo jugatee di julli, dani ko fa kabbir, na nga takbir, ay takbiratul ihram. Gannaaw gi mu ni ko nga jàng lu jàppande ci yow ci alquranul karim, soo ca pare summa arka, nga rukkoo. Ñu ni foofu walam yadkur lahu al istiaada, foofu ba mu koy jàngal julli waxu ko soo kàbbaree nga def li ñu tuddee al istiaada, mooy wax audu billahi min shaytan arrajim. Kon loolu ñu ni benn la. Ñaareel bi mooy sarfuhu an al wujubi ijmaau salaf an ala sunniyatiha, mooy li koy génne ci warteefam googu mooy ijmaau salaf ala sunniyatiha, mooy salaf ñoo dëppoo ci ni istiaada lu ñu sunnaal la, lu ñu sopp la, nekkut lu war. Mais ala kulli xaal, li ñuy wax toujours rek ci buntu fiq, aji julli ji moom daay man day def al axwat, li gën a dal xel, xurujan anil xilaaf, mu génn ci wuute googu. Maadaama am na ñaari kuréel, ñii ni dafa war, ñii ni nekkut lu war, li gën a dal xel mooy booy julli fexeel ba boo kàbbaree ba def sa du'a al istiftaax, nga daal di muslu ci borom bi subhanahu wa taala ci shaytaan rajim. Gannaaw gi moom siixa bi mu indi moom mooy audu billahi min ashaytaan arrajim. Siixa bi la indi, te dañuy wax ne hadihi siixa allati dakaraha rahimahu llahu taala hiya alsiixatu almuxtaaratu inda akthari alqura. Siixa bi mu indi mooy tëggin bi audu billahi min ashaytaan arrajim, mooy tëggin bi nga xamante ni jànkat yi bari moom nañ tànn tëggin woowu, audu billahi min ashaytaani arrajim. Am na yeneen siya, yeneen tëggin bu bokkut ak tëggin wii. Wala boo delloo ci sifatu salaa ci nabi sallallahu alayhi wa sallam, si Albani rahimahullahu taala indi na ko. Gannaaw gi mu ni mu ñëw ci tekki al istiaada, mu ni maana al istiaadati, mu ni maana audu, mu ni aluudu wa altaji'u wa actasimu bika ya Allah min alshaytaan arrajim. Mu ni maana audu mooy aluudu wa altaji'u wa actasimu bika ya Allah min alshaytaan. Mu ni mooy aluudu, maa ngi làqatu di ngoy ci kan? Ci yow Yàlla subhanahu wa taala, min alshaytaani, ci alshaytaan arrajimi, mu ne almatrudi almubadi an rahmatillah. Cheytaane moom nga xamante ni dañ koo dàq, dañ koo soreel yërmande borom bi subhanahu wa taala. Laa yadurruni fi diini wala fi dunyaay. Waaw, maa ngi muslu ci yow borom bi subhanahu wa taala ci cheytaane moom nga xamante ni danga koo dàq, soril ko sa yërmande ba bu ma lor ci sama diine wala sama mbiru àdduna. Qaala rahimahu llahu taala: wa qiraatu alfatixati, Fi kulli rak'atin, kama fi xadiisi la salaata liman lam yaqra bi fatixati alkitab. Kon lii mooy ar-ruknu althalith, mooy ñetteelu ponk bi ci ponki julli, mooy qiraatu alfatiha, jàng alfatiha, mooy suratul fatiha. Fatiha rukn la fi kulli rakaa, ponk la ci rakkaa yépp, rakkaa julli yépp jàng fatiha ponk la ca, comme ni ñëwee ci xadiisu Ubaadatu bnu Saamit radiyallahu anhu fi saxiixayn, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: la salaata liman lam yaqra bi fatixati alkitab. Amul julli ci ki nga xamante ni jàngul fatihatul kitab. Kon jàng fatiha ponk la ci ponk julli yi, fi xaqil imaam, ci aqu imaam, ci imaam, wal munfarid, ak ki nga xamante ni dafay julli moom kese. Loolu tegtal bi mooy almusannifu rahimahullahu taala xadis bi mu indi: la salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Amma nag jàng fatiha xalfa al imam fi salaati aljahriya, ci julli gi ñuy béral, al ma'muum bu fekkee julli yu ndul béral, foofu werante amu fa ni day jàng fatiha ci rakka yépp. Bu fekkee julli yi ñuy béral, bu fekkee fajar la moom dinañ ci ñëw. Bu fekkee gee la ak timis, ñaari rakk yu mujj yi tamit werante amul ci. Bu fekkee gee la boog, ñaari rakk yu mujj yi werante amul ci ni dafay jàng faatiha, am ñaari rakk yu nga xam ne imaam daf koy yelu. Bu fekkee timis la, rakka bu mujj bi imaam daf koy yelu, foofu tamit dafay jàng faatiha. Amma nag ñaari rakk yi njëkk ci gee ak ñaari rakk yi njëkk ci timis ak ñaari rakk yi fajar, foofu borom xam-xam yi dañ ci wuute ndax al ma'muum mooy ki ñu jiite, ndax bu imaam day jàng foofu day jàng faatiha wala déet. Loolu wuute gu yaatu la ci borom xam-xam yi. Am na ci ñoo xamante ni dañoo wax ni moom faaw mu jàng faatiha ci julli yépp, amul exception, julli yépp a ci yem, moo xam julli gu ñuy béral la wala julli gi ñuy yelu, dafay jàng faatiha. Ñu tegtaloo xadiisu bi ñëw ci bunt bi, mooy xadiisu Ubaadatu bnu Saamit radiyallahu anhu. Foofu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dani: la salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Ñu ne xadiis bi julli yépp lay làmb, julli yépp lay làmb, moo xam julli gu ñuy béral la wala julli gu ñuy yelu, ndax dañoo wax ni la salaata foofu, as-salaa huna nakira la, as-salaa bi ñëw ci xadiis bi nakira la. Wal qaacida fi l usul, règle bi ci usul, ñoom dañoo wax ne anna nakirata fi siyaaqi nafi tadullu ala al umum. Maanaam bu fekkee lu ñu nakiraal dafa ñëw ci tëgginu dàq, loolu dafay làmboo, dafay làmbu lépp. Kon fii nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jim wax ni la salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, mooy képp koo xamante ni yow julli nga ak julli bi mu mën a doon te tariwa fatiha, yow amoo sa julli boobu wérul, julli bi wérul. Naka noonu ci xadiis Abi Hurayra radiallahu anhu, foofu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dani: man salla salatan lam yaqra fiha bi fatihati alkitabi fa hiya xidaaj.
Mu wax ko ba muy ñetti yoon. Foofu ñu ni wajhu dilaala, wax ji mu wax xidaaj mooy naaqisa, mooy julli googu matu. Mu ni wal ñu ni wal aslu anna salata naaqisata la tusamma salatan xaqiqatan, maanaam julli gu matul kenn du ko tuddee julli, julli gu matul kenn du ko tuddee julli. Kon ñoom ci tegtal yi ak yeneen yu dul yi dinañ sukkandiku ba ni kon jàng fatiha ci julli yépp, moo xam julli gu ñuy yelu la wala julli gu ñuy béral, loolu mënta ñàkk. Ñaareelu wax bi, ñoom dañu wax ni almamum ci julli yi nga xamante ni dañ koy béral, ñoom nee nañ foofu ma'mum bi du jàng faatiha, du ko jàng. Bu imaam di jàng dafay déglu njàngum imaam, daf koy déglu. Ñu tegtaloo waxu borom bi subhanahu wa taala: wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ñu ni borom bi subhanahu wa taala dafa wax fii ci laaya jii ni bu ñuy jàng alquranul karim na ngeen déglu, na ngeen déglu, ngeen déglu njàng ma. Te al imaam Ahmad rahimahullahu taala dafay wax ni ajmaa annaasu ala anna hadihi al aaya fi salaa, am aaya bi ci julli lay wax. Bu ñuy jàng ci julli nañu déglu njàngum imaam. Kon ñu ni lii tegtal la bi wane ni imaam buy jàng kenn warta jàng ci kaw njàngum imaam. Te loolu luy wane ni dafa làmboo julli yépp, ñoom dañuy wax ni al amr mooy ndigal, ida suddira bi ida, maanaam ndigal bu ñëwee ñu jiital ci ndigal loolu ci ismu shart, te mooy ida bi ñëw fii, ida wa ida quri'a alquranu, loolu dafay làmboo, ndax asmaau shart yépp min alfaaz al umum, maanaam kàddu la yoo xamante ni dafay làmboo, dafay ëmb. Su fekkee dañ koo jiital ci kaw, maanaam ndigal li dañ koo jiital ismu shart boobu ci moom, comme fi borom bi subhanahu wa taala wa ida quri'a alquranu, ñu ni foofu day làmboo lépp. Te comme que day làmboo lépp, kon julli yépp a ci yem, moo xam julli bu ñuy béral la wala julli bu ñu béralul. Naka noonu ñu ni xadiisu Abi Muusa al Ashari radiallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu Abu Muusa nee na yonent bi bis daf leen a xutba, nee na mu leeralal leen lu bari ci sunna, waaye jàngal leen julli. Mu ni leen ida sallaytum fa aqimu sufufakum, maanaam su ngeen di julleeti na ngeen jubal sàppe yi. Gannaaw ga mu ni na leen jiite kenn ci yéen, na leen jiite. Mu ni fa ida kabbara fa kabbiru, su kabbaree na ngeen kabbar, wa ida qaraa fa ansitu, bu fekkee dafay jàng na ngeen noppi, na ngeen déglu. Kon ñu ne xadis bi tamit day tegtale ni imaam bu fekkee dafay jàng dañoo war a déglu am njàngam, kenn warta jàng ci kaw am njàngam. Moo tax Cheikhul Islam Ibnu Taymiyya rahimahullah fi Majmu al Fatawa dafay wax ni masala bi am na ñetti wax. Am na ci ñetteelu wax boobu am na ñu ni Laysa lil ma'muumi an yaqra'a xaala jahri l imam, maanaam ma'muum warta jàng ci jamono ji nga xamante ni imaam mi ngi jàng ci kaw. Ida kaana yasma, bu fekkee mi ngi dégg njàngum imaam, bu fekkee imaam bi muy jàng yaa ngi koy dégg, waroo jàng ci kaw am njàngam. Ñu ne laa bil fatihati wala gayriha, moo am fatiha la wala leneen lu dul fatiha. Mu ne wa hada qawlu ljumhur min alsalaf walxalaf, loolu mooy waxu jumhur. Mu ne wa qawlu ljumhuri huwa saxiix, mu ne qawlu waxu jumhur bi mooy wax ji wér. Moo tax mu ne fa inna Allaha subhanahu wa taala qaal wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu laallakum turhamun. Mu indi waxu al imam Ahmad ci wax ji mu wax ne ajmaa annaasu ala annaha nazalat fi solaa, ne laaya ji mi ngi wàcc ci julli. Kon masala xilaafiya la gu yaatu sax, gu yaatoo yaatu yaatu ci bayna al fuqaha. Ñii dañuy demee demin wi, te mooy bu imaam day jàng njàng mu ñuy béral, da ngay déglu am njàngam bañ a jàng, moo xam faatixa wala leneen dul faatixa. Am ñu ni même bu dee julli béral da ngay jàng faatixa, foo jaar di nga jàng faatixa, moo xam noo mën a def ba jàng faatixa, mais da nga koy jàng, parce que loolu mooy li nga xamante ni moo wér jóge ci nusuus yi, ci ñoom ci li ñu wax. Bokk na ci ñoom li ñu gën a dëgërloo sax mooy xadiisu Ubaada Ibnu Saamit, fi muy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn fajar jiite na leen, mu wëlbatiku ni leen: "Xanaa da ngeen di jàng sama ginnaaw?" Ñu ne ko: "Aha kay, dañuy jàng sa ginnaaw." Mun leen: "Laa tafaalu, bu leen ko def illa bi fatihatul kitab, lu dul ci fatihatul kitab." Bokk na ci xadis bi ñu gën a dëgërloo mooy xadis bi, donte xadis boobu am na ci ñu nekkee ci partie bi, beneen partie bi dañ koy jam. Mais ala kullin, ci tënk, buntu boobu moom li ñu ci wax mooy nit ki mooy xool la gën a dal am xelam ci wuute googu mu jëfe loolu. Mais masala xilaafiya la. Am na ñoo xamante ni dinañ jàng, nii duñu jàng. Mais ala lu ci mën a xew daal ak lu ci mën a am mooy ñaar ñëpp am ay adilla, ñaari kuréel yëpp ñoo am ay tegtal yoo xamante ni indi nañ ko. Jullit bi nag mooy xool ci ñaari parti yooyu ban moo ci gën a dal xelam mu def ko. Gannaaw gi mu ne wa hiya ummul quran, mu ne fatiha moomu mooy ummul quran, mooy ndayu alquran. Loolu nag benn tur la ci turu suratul fatiha, ndax ni ngeen ko xamee suratul fatiha dafa bari ay tur. Tur boobu rot na ci xadiisu Abi Hurayra radiallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni: "Man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alquran fa hiya xidaaj." Wax ko ba mu ñetti yoon. Kon xadis bi rot na fi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tuddee fatiha, tuddee ko ummul quran. Naka noonu am na yeneen tur, tur yi baree bari sax, luy wane ni saar wi saar wu am dayo la, saar wu màgg la, bal mooy saar bi nga xamante ni moo gën a màgg ci alquranul karim. Kon xam naa mën nañoo doy loolu insha Allah ba jotaay bii di ñëw, ñu doog a wéyal li des ci arkaan yi. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu xam-xam bu am njëriñ, waaye mu yombalal ñu jafe gi. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.